Maïmouna Ndour Faye, li ko dal, ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax. Képp kuy patriote rek, képp koo xamante ni Ousmane Sonko nga bëgg rek, yaa ngi koy mettitlu ba ci kanamu Yàlla, parce que même côté politique bu ñu d'accord ak moom sax, am na loo xam ne c'est des actes inhumains, ça ne se fait pas. Xaw ma nag kan moo def jëf ju ñaaw gi, mais def nga lu bon.
Gis ngeen lii dal Maïmouna Ndour Faye ni jarta politiser, parce que agressé ay jigéen dafa yàgg am Sénégal. Ñun lu ñu xaar ci nguur gi mooy mu mener ay enquête, mu situer les responsabilités, ñu xam ñan ñoo def jëf ji te kan moo leen yónni, c'était quoi le but. Gis nañu Mariama Sagna, dame boobu, la brave dame la te mu bokkoon Pastef, gars yi assassiné ko violemment, ba léegi enquête amul. Dame Mbodj, plus de cinq balles ñu tiré ko ci oto am, ba léegi enquête amul. Imam bi ñu daggoon baat, ñu sànni ko ci wetu lac ba, ba léegi enquête amul. Beneen xale bu jigéen bi Ngor, ñu reyoon ko foofu manifestation, ba léegi enquête amul. Mais j'espère pour une première fois Mariama Ndour Faye, on aura des résultats d'enquête, parce que ñun loolu la ñu xaar ci nguur gi. Te bu leen fàtte ni Maïmouna Ndour Faye, lu mu xam ci nguur gi dafa bari. Te nguur guy waaj a daanu, képp ku bokkoon ci mafia bi te ñu xam ne yow kat sa làmmiñ teewoo ko, dañu lay jéem a fexe. Patriote, bu leen kenn dugal ci yooyu de, bu leen dugg ci benn diversion. Maïmouna Ndour Faye, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, parce que sénégalaise nga avant tout, malgré nos diverses opinions. Te ñun jàmm lañu yéene sénégalais yi et sénégalaises yi.
Salaam salaam gars yi, ki nga xamante ne mooy Maimouna Ndour Faye, jot nañ ci ay xibaar que dañ ko agressé. Ñëpp ngi ñaawlu li nga xamante ne mooy acte bi. Dañ koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na fa jóge ci jàmm ak salaam. Mais gars yi, bàyyi leen di accuser ay nit sans ay preuve. Ku jóg jël agression bi bëgg ko politiser, naan ñii ñoo ko def, ñii ñoo ko def, te amoo leen ci benn preuve. Li rafetul. Agression du lu bees. Chaque jour ngeen dégg ay cas d'agression, chaque jour ngeen dégg diw agressé nañ ko, chaque jour ngeen dégg diw rey nañ ko, chaque jour ngeen dégg leneen ak leneen ak leneen. Mariama Sagna fii lañ ko agressé, rey nañ ko, mu dee, ba léegi kenn xamuñu lan kan moo ko rey. Insécurité bi dafa bëri ci réew mi. Réew mi amul benn sécurité, insécurité totale moo am ci réew mi. Te njiitum réew mi dafa ci waroon jóg lu yàgg. Lii nag bu leen ko politiser, politique lalu ko. Maimouna Ndour Faye, kenn ñaanalu ko lu bon. Ñun ñëpp jàmm lañ yéenante, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Naby Vision.
Arrêté leen di jël ay agression bi di ko politiser. Wasalaam.
Asalaamaaleykum Sénégal, tey dañoo yeewoo aw naqar. Wax dëgg Yàlla, journaliste bii ñu naan Maimouna Ndour Faye bi liggéey sa TV, dañoo xëy gis lu naqari loo xam ne dañ kaa def muy agresseur bi mu defee émission bi mu leen am ak Farba Ngom bu Agnam. Mu mel ni képp koo mën def ak kaa mu man di bokk dafa la wun ko lu demee ne ab journaliste defar liggéeyam bay génn, ñu dogaale ko, agressé ko. Léegi dafa ñaaw si deru Sénégal, dafa ñaaw si réewu Sénégal, ndax journaliste yi war noo am liggéey ma sëkk Sénégal ba mooy li ñu lay def nii. En tant que nag futur député bu Xayra 2 bokk ci Pastef mooy wax lii muy wax di kaas. Man de membre Pastef la, waaye kontaanuma si leen def Maimouna Ndour Faye, ndax nag réew mi toll na foo xam ne kenn waru kaa yóbbu si image bu bon wala bu salte, ndax journaliste liggéey rek lay def ak ku ak kaa bu mu mën di bokk nag. Kii buñ ko jàppee, yoon dafa war a def liggéey si moom. Man nag tey aw naqar laa yeewoo, naqaru xol, ndax journaliste yi mérito na lu leen ba mu des ñu leen di agressé. Sénégal nag dafa mel ne dereb journaliste dafa jërul dara, ndax lan? Bu waxee si camp bi lu leen arrangé, camp ba la jóg naq def na ko su noonu, wala waxee si camp bi loo xam ne nii ñooy def na. Gis nga politique lii sax réew lii politique da ngaa jëru, lii politique jëru ko. Ñun ñëpp ay mbokk lan, kenn ku ne da koy xool si bu ñu ko defee sa séer, ñu def ko sa mag, wala ñu def ko sa rakk, wala ñu def ko sa mbokk, doo la neex. Kon nag Maimouna Faye, ñu ngi lay ñaan Yàlla suñu borom fëgg sa bopp nga jóg. Dégg nga, yoon nag na def liggéeyam. Camp bu mu mën di bokk, bu ñu ko jàppee, na si yoon def liggéeyam, muy opposant, muy état, fu mu mën di bokk rek, bu ñu ko jàppee na liggéey def, na yoon def liggéeyam. En tant que nag futur député bu Xayra 2 bu Pastef mooy wax loolu, ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te réew mi duñ bàyyi kenn du ko yàq, kenn du ko yàq nag, ndax réew mi réew moo Sëriñ Tuubaa tëdd, moom Alaaji Maalik tëdd fa, Baay Ñas tëdd fa, maam Imaam Laay tëdd fa, Kenn mënu kaa yàq, tuur nañ si yàqu. Maimouna nag, li ñu ko def ñaaw na lool. Man en tant que tey sol naa mbubu robe avocat journaliste yi, en tant que futur député bu Xayra, sol naa robe avocat bu journaliste yi. Lii ñaaw na ba fa ñaaw yem. Agressé bii ñu ko def ñaaw na ba si ñaaw yem. Ki ko def de xalaatu ne kii yaayam la, xalaatu ne kii rakkam la, xalaatu ne kii magam la. Lii ñaaw na, lii ñaaw na. Dëkk bu ne ba xam bu journaliste waxee dara ñu agressé ko, loolu du réew. Kon yoon na def liggéeyam, nan ko topp. Kum man doon mun ko jàppee si yoon def liggéeyam. Ak kaa bu mu mën di bokk nag laa wax, ak kaa bu mu mën di bokk na yoon def liggéeyam. Bu xool fii la bokk moo tax yoon deful liggéeyam, bu xool fee la bokk moo tax moo gëm yoon leen nan ko liggéey. Ndax nag réew mi politique baaxul, ndax lii dafa ñaaw si deru Sénégal. Yeewu ñu ne journaliste lañ def lii, li ñaaw na, lii ñaaw na trop. Maimouna nag, ñu ngi lay ñaan Yàlla suñu borom mi am wéral, fëgg sa bopp nga jóg delluwaat sa njaboot, delluwaat sa liggéey. Ndax ñaata nit ngay dundal, ñaata nit ngay fay? Lii semence la, lii baaxul. Ñu nan xoolaat suñu bopp, ñun ñi politique nan xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, xam ne lii politique jëru, politique jëru. Man nag en tant que futur député bu Xayra, ma nekk député bu peuple boo xam ne man askan wépp laa fi nekkal. Ku mu mën di doon dama koy tey, bu bokkoon si opposition, bu bokkoon si opposant bi nii laa koy kaase, bu bokkoon si état bi nii laa koy kaase, ak ku mu mën di doon. Lii ñaaw na, lii ñaaw na trop, ñaaw na trop. Su xol nag neexul. Lii tey ku yeewu rek naqar nga yeewoo, ndax journaliste yi doon war a am seen livre, war a wax li ñuy wax te dara du leen fekk. Bu dee ba am réew nag, bu journaliste yi waxee ñu génn saak ko ndey, bu ñu génn agressé ko, réew mi war nañoo xoolaat seen bopp. Wasalaam, ñoo ngi jéglu ndax suñu xol dafa neexul.
Bon gars yi, ziar naa ñëpp, nuyu ñëpp, di béggee patriote yëpp. Dem ci guddi laa dugal post wax ni Maimouna Ndour Faye dañ ko agressé, ba def photo bu ndaw. Yoroon naa vidéo bi, mais bëgguma vidéo, mun ma ko dugal TikTok. Ma dugal photo yi, bind li may bind. Am na ñu bëri ñu doon poser question di ma laaj ndax est-ce que dëgg la, est-ce que dëgg la, est-ce que dëgg la. Bon, tontu ma leen ndax dama xam ni bu ñu xëyee dinañ gis information bi, parce que boobu ñu bëri posté guñ ko, su ma juumul bi ma koy dugal. Mais nar moo ci woon sax wax, parce que vraiment dama doon rek damay def joxe information bi pare ci. Mais bi ma gisee léegi postu Karim Wade mi ngi nii, gis tweetu Macky Sall, ci laa ne non, il faut ma wax ci quoi. Man je condamne, ànduma ci. Pastef ak ñi mu àndal am nañ ay argument bu baax a baax a baax. Musuñoo agressé kenn, musuñoo song kenn, te amul lu ñu déggul ci télé ak rajo yi, amul lu ñu déggul ci télé yi ak rajo yi, amul lu ñu leen yàkkul, amul lu ñu leen sosalul. Kalam ni boo xalaat def nañ ko Pastef lu nekk. Mus ñoo attaqué kenn, mus ñoo song kenn, mus ñoo jote kenn. Au contraire, Pastef, ils sont tout le temps attaqués, ils sont tout le temps attaqués, réprimés, dóor, rey. Mais ma gisee tweetu Karim Wade, gis tweetu Macky Sall, maa ngi condamné li ñu def Maïmouna Ndour Faye. Amul fenn fu ñu ko expliqué. Man ndaw si, man mi personnellement, bien que dama bokk Pastef, man daf ma neex dama koy suivre. Ku mu invité, ku mu invité dafa mën liggéeyam. Journaliste bu mag dafa mën liggéeyam. Des fois mu def ay dérive, wax yoo xam ne tegu ko fenn, mais dafa mën liggéeyam. Dëgg rek, dëgg rek la Yàlla bëgg. Dafa mën liggéeyam, te ku mu invité da nga yaakaar ni yow la contre, ku mu invité da nga yaakaar ni yow la contre. Ku seetaan Farba démb gis ni mu sonalee Farba Ngom, ku seetaan Abdou Mbow gis ni mu sonalee woon Abdou Mbow, daf ko wax ay wax yu dëgër. Ku mu invité da nga yaakaar ni daf la contre. Man mook Papa Ngagne Ndiaye ñoo yem. Man ma dama am esprit woon, dama koy seetaan, dama koy suivre. Des fois mu wax wax yoo ci Pastef tegu ko fenn, mais ki mu invité moo war a tontu ci, même bu fekkee dafay accuser Pastef moom, mais ki mu invité moo war a def liggéeyam, tontu. Mais li ma jaaxal rek mooy débat bi muy sulli. Man gis naa vidéo bi ñu koy gis naa ko, bi mu wax femme bi naan ko wool am bi wool médecin nangam, elle était consciente et tout, dem na hôpital. Man ce qui est sûr et certain mooy gis naa jam-jam bi et tout. Man leer na ma ni daa 2 même 3 jours mu génn hôpital dem doxi ay soxlaam. Loolu lu leer la. Yàlla na ko Yàlla yëkkati ak jàmm, mu delluwaat ci liggéeyam. Mais li ma ci mettre rek mooy Macky Sall, manifestation yi ba mu dalee am ba léegi, ñaata Sénégalais ñoo dee? Macky Sall ba léegi jaalewul Sénégalais yi, ba léegi ubbiwul gémmiñam wax ci Sénégalais yi dee ak ñu ñu rey. Karim Wade, ñaata Sénégalais ñoo fi dee? Ñaata Sénégalais? Musul ubbi gémmiñam wax ci li fi am boobu ba léegi. Boobu ba léegi ñi ma gis ñuy dénoncé ñu bëree bëree bëri. Barki démb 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 la benn jeune dee boo xam te ni ci Ngor la, Gendarme yi ñoo ko dóor ba xot ba ñu opéré ko opération, mu am problème ba démb la décédé. Xale bu jigéen boobu policiers yi dóoroon ba mbéj ko mbéj bu métti boobu, est-ce que gars yi dénoncé nañ comme ni patriotes yi ñoo ko doon dénoncé? Patriotes ñoo ko doon dénoncé, ñëpp dañ ko seetaan. Ndax ndaw soosu noonu li ñu ko def noonu, Sénégal yëpp di ko seetaan nii di gis seen bët, te policiers yi def ko, ndax kooku Maïmouna Ndour Faye moo ko gën? Nañ waxante dëgg quoi, ndax Maïmouna Ndour Faye moo gën kooku noonu? Doyen Seye, doyen Seye magi Pastef, doyen Seye magi Pastef, dañ ko torturer, ab APR yi agressé ko, ci la ñàkkee bakkanam. Ba léegi nii, est-ce que mos ngeen gis benn politique dénoncé ko wala mu wax ko lu yu demee noonu? Mariama Sagna ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais gars yi, lii am nii kan la arrangé? Lii am nii, ndax opposition bi la arrangé wala waa nguur gi la arrangé? Xool contre-feu bu ne, contre-feu bu ne gars yi jéem nañ ko yëkkati, contre-feu bu nekk jéem nañ ko yëkkati pour affaire date, pour orienter débat bi. Ci loolu lañ nekk moom Karim Wade ak ñoom Macky Sall, orienter débat ci lañ ne. Lii am nii génnewuma leen ci. Li am nii du ma ne ñoom la de, mais génnewuma ci waa APR ci seen plan pour orienter le débat. Ci ñu ngi koy réussir depuis keroog ci affaire amnistie bi, c'est juste pour orienter le débat, pour ñu bàyyi te waxi date ak wax leneen ak leneen. Ñu jógee ci jug dal ci lii, c'est juste pour orienter le débat, te le débat feneen la nekk. Loo lii nii coow li am ni moo leen arrangé fi mu toll nii. Vendredi tey bi, suba grand suba ci leen weekend bi ci la gars yi di nar a débattre. Agression def nañ nii, dóor nañ nii, nangam nangam. Mais lii kan la arrangé? Lii arrangé wul Pastef. Li am nii arrangé wul Pastef de. Ñi mu arrangé ñoom ñoo koy alimenté, ñoom ñoo ko def. Même Ndour Faye lu ne wax na ko, kenn du ko mës a jege, kenn du ko mës a laal. Ba dem di ñu def ko ba Macky Sall tweet ci, ñoom la arrangé pour gars yi manifestation bi gars yi war a def suba ak yeneen ak yeneen yu war a am, ñoom rek la débat bi arrangé. Karim Wade tweet ci nii bind, Macky Sall tweet ci benn sénégalais bu ñu agressé, ñaata nit dee ci, musul ubbi gémmiñam wax ci, musul ci tweet, musul jaale sénégalais yi. Lii nii am nii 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 nii, ñenn kese la arrangé muy waa APR. Donc nañ xool ñan ñoo ko def, te bu ñuy enquête ni def enquête bu sérieuse génnee dëgg bi. Mais Sénégal ñëpp xam nañ ni muy doxee. Mais lii bu amee ñenn ñu mu arrangé, lii am nii bu amee ñenn ñu mu arrangé, waa nguur gi la. Donc il faut arrêter. Nit ñi am nañu xel, nit ñi dofuñu. Patriote yi ni ñu ko sax Cheikh Yérim Seck ak keneen ak keneen, bis su nañu wax lu ne patriote, te ñu ngi dox ay seen ay soxla, ñu ngi dem fu leen neex ci dëkk bi. Gars yi amuñu seen temps.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki patriote yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Doyen Sey, Pastef Kër Massar, doyen Sey, Pastef Kër Massar, dañ ko agressé woon ba moom dafa mujjoon a ñàkk bakkanam. Tey ñoom ñu taxaw bëgguñu divertir ci benn affaire, naan ñu ay Maïmouna Ndour dañ ko agressé. Ñun moo xam moom la wala du moom, dañ koy ñaanal Yàlla yëkkati ko ci jàmm. Mais lépp lu mën a xew, jàpp leen ne ki def lii doyen Sey moom moo ko def Maïmouna Ndour. Ki def lii doyen Sey moom moo ko def Maïmouna Ndour. Patriote yi, bu leen attardé wu ci lii. Gis nga ni Macky Sall, nee naa leen lépp lu mu mën mi ngi koy def pour divertir Sénégalais yi, pour divertir leen, pour jaxase leen. Nañu laaj suñu date élection, ñu jox ñu ko, moo ëpp solo. Ñun taluñu lii. Patriote xamul lii. Ñun duñu agressé nii, duñu tooñ. Kon am na loo xamante ne ni ñun buñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Nañ ñu jox suñu date élection, dañuy dem élection. Focus leen ci loolu, ñu jox ñu suñu date, ñu dem élection. Loolu mooy wax ji. Mais quant à kii agressé nañ ko, kii agressé nañ ko, jàpp leen ne ki def lii doyen Sey moom moo def lii Maïmouna Ndour. Foofu laa mën a yem ak yéen. Focus leen, bu leen kenn divertir ci leen. Yaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, jaar naa leen bu baax. Maïmouna de, li ko dal kenn mënu ko rafetlu moom, waaye ñu defagul tey de. Bu leen fàtte ne Pape Matar Diallo ak Mame Birame Wathie bëccëg lañ leen agressé, ñu porté plainte, mujjul fenn. Dame Mbodj seen émission la ñëw TFM bay ñibbi, ñu door ko ay bal, ba léegi ne mujjul fenn. Mariama Sagna mu njëkk a rey ci Pastef, yàgg na, def nay at, dañ ko agressé rey ko. Yanu ngeen noonu combat bi comme nii, te kooku dafa faatu de. Bu loolu jàllee, am na lu ëpp 80 morts yu faatu ci réew mi, dara leerul. Ngeen ne bii moom force dina leer, yenu combat bi nii comme si que Maïmouna moom moo gën ñëpp daal, moo leen féetee kaw. Lii mooy seen justice yéen. Ok.
Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Dañoo yeewu daj ci nouvelle bi nga xamante ne moo dal Maïmouna Ndour Faye. Metti na nag, waaye lenn rek lay wax, ndax lu xew ngeen jiiñ ko waa ex Pastef. Gis nañu Maïmouna Ndour Faye lu mu gën a wax fii barki Dembo Njaay, nit ñi di ko tontu, lu mu wax rek lañ ko tontu. Tontu nag ak jëf Du benn. Da ngeen tàmm su dara xewee rek lu bon ngeen jiiñ ñu ko. Lenn rek laa bëgg a wax: gis nañ fi ñu fi dawal oto ba buntu palais, taal ko, ne waa ex Pastef la. Gis nañu fi ñu fi taal bus, naan waa ex Pastef la. Bii nag bu yëboo ngeen feetee ko, ndax ñun ñoo leen gën a méttile. Suñuy doom xawma ñaata ñoo ci dee. Mariama Sagna ngi ne bosom kenn résoudre gu ko ba léegi. Yéen a ngi dégg li ko dal nii nag, lijjanti leen ko entre yéen. Moom mi nekk porteur de voix, war a di wax lu baax ci réseaux sociaux yi, di wax lu baax ci télé, du ko def. Pour mu nekk ci télé bi wax Macky Sall ñu lijjanti kaawu agresseurs yi, ñu lëmbee sénégalais, musu ko wax. Lu dul topp Ousmane Sonko suba, topp ak ñu ànd ak Ousmane Sonko ngoon, dañu rey ak wax bu bëri. Loolu la fi nekkee woon. Léegi nag yéen gouvernement bi, xanaa léegi di ngeen lijjanti kaawu agresseurs yi, ndax tamit agresseur bi ko def lii, ah, nañu waxante dëgg te dee. Jiiñu ma kenn. Nee nañ Farba Ngom la doon defar interview ba nu mu tudd, Farba Ngom la doon defaral interview ba nu mu tudd, ba minuit, xaw ma minuit la, xaw ma ban heure. Bi mu ñibbee ci lañ ko jam ci buntu këram. Kon ku ko xam, ku xam këram moo taxaw foofu di ko xaar. En tout cas affaire yi daal louche na daal, waaye lu ci munti nekk rek ni ngeen ko féetee, lijjanti ko. Ñun ngeen yàbbi ñu bàyyi suñu loxo yi nag si suñu diggu bopp yi, am nañu lu ñu doy. Yéen a ngi dëgg kaa la ci beneen kaa rek.
Naby Vision.
Na ngeen xam na ngeen koy lijjantee. Ñun suñu date la ñuy lijjante, suñuy élection la ñuy lijjanti, moo ñu gën a ñor fu mu nekk nii. Lijjantiw ñu kaawu Maimouna Ndour de, ndax kaa yu bari romb nañ fi, kenn lijjantiw ko, lijjantiw ko. Kon nag féetee leen seen problème te ngeen yàbbi ñu. Maa ngi xaar na ku ŋax ne ex Pastef la, dinañ ko wax lu bon, tontu ko lu bon. Voilà, falaa yem.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey nag Yàlla dafa dogal ñu yeewu ak nouvelle boo xam ne nouvelle bu tiis la, bu naqari, mooy soxna noonu Maimouna Ndour Faye, mooy agression boo xam ne dal na ci kawam. Te ku ne xam na ne loolu moom nit ku nitee mënu koo rafetlu, donte bokk na moom idée politique, te it am na fu mu féete woon foo xam ne ñëpp xamoon nañ taxawaayam, loolu mu kenn du ko nattable. Waaye nag loolu ak jàmm dara liyeewu leen, ak wér-gu-yaramu doomu aadama dara liyeewu leen, ndax jàpp naa ne njaboot la, te njaboot dafa jaboote ay nit, te képp ku jaboote ay nit ña nga jaboote soxla nañ la, muy ak ay famille. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu wér lool, ndax lii nii du lu njëkk ci Sénégal. Ci nguuru Macky Sall ci la jigéen ëpp lu mu subir ci conséquence ci Sénégal, ndax commencé wut ci soxna Maimouna Ndour Faye. Li ñu tëj ci nguuru Macky Sall ci jigéen, ci nguuru Macky Sall la moso amee. Liñ fi violé ci nguuru Macky Sall la moso amee. Waaye nag liñ ci rey itam ci nguuru Macky Sall la moso amee. Te lii ma leen di wax, dama leen di wax ay fait, ndax depuis 2017 soxna suñuy wax soxna Mariama Sagna, nga xam ne niñ ko waxee kàddu yi sax danga ci am kersa, ndax dafa am ak njaboot, nu sàkku ko faat ko. Boobu ba tey état ubbiwu ci enquête, wa ilaa bu ko ubbee yi tamit avancé wul. Naka noonu mooy dox ba nu jàpp ay jigéen ñu bari, mooy soxna Ami Dia, nga xam ne jamono ji santeem doy na waar lool ba ak njabootam mënuñu ko gis. Lan lañ ko jàppee? Benn 60 000 francs bu mu envoyé. Kon ak aji ndaw, ainsi de suite, ainsi de suite, Falla Fleur subir lu mel ni conséquence agression yooyu. Kon du ci soxna Maimouna Ndour Faye rek la yem, la commencé ci la yem. Waaye naka noonu justice boobu ñuy wax ne dinañ ko ubbi ak enquête yooyu noonu na wéy ba ci ñoom ñëpp, particulièrement suñuy frère ay gendarme Didier Badji ak Fulbert Sambou. Waaye nag naka noonu François Mancabou ak cinq gendarmerie dam yi nekk ci géej, xaw ma sous-marin lañ leen doo xaw ma nu ñu leen di woowee, waaye ñooñu tamit justice daf leen a soxla. Waaye naka noonu 82 personnes yoo xam ne dee nañ ci ay manifestation yoo xam ne ba tey xamuñ lu leen rey. Yooyu itam ñu ngi ci sàkku bu ngeen ubbee enquête ci soxna Maimouna Ndour Faye, na wéy ba ci ñëpp. Comme justice moom dafay war a nekk pour protéger ñëpp, na wéy ba ci ñëpp, mu leer ñëpp. Ndax itamit lii nii yàgg naa xew, waaye da daan am ci côté bu mu doon dal rek. Yàgg naa xew lool, waaye daa am ci côté bu mu doon dal, moo tax daawuñu ko méttilu. Te gis nga jaay doole ak agression, insécurité, te amul ko am maqaama mucc ci, du président, du ministre, du sëriñ, du commerçant, du baykat bi, du kenn, ñëpp koy subir.
Kon li ñu war a def mooy nañ def yitte ba réew mi am jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam, salaam, salaamaaleykum sénégalais yi. Maïmouna Ndour dañ ko agressé. Kan moo ko agressé? Kan moo ko agressé? Loolu du ñoo ko laaj kenn, kenn ngeen ko dul laaj. Sénégalais yi ñoo war a yeewu, nekk ay nit. Journaliste, chroniqueurs yi taxaw naan état dafa war a jël responsable, état moom moo def lii. Journaliste, chroniqueurs yi taxaw di duul naan état dafa war a jël liggéey, dafa war a def liggéeyam, état moom moo def lii. Depuis Macky Sall rëpp rapport élection yi, Maïmouna Ndour mi dafa jël position ne ko amul leen droit. Keroog dem leen xool émission bi mu def ak Abdou Mbow, mayu leen dara. Ba avant amul lu mu fi jokkul patriote yi. Moom régime bi la àndaloon, ndax da doon def maanaam sale boulot, ndax ñëpp a ngi laam-laame télé bi fan la ko jëlee. Yéen depuis 60 yéen a ngi si fecc ak woy ak média. Xaw ma loo leen créé ak loo leen produire. Wax rek, wax rek, da ngeen a wax ba indoone. Maïmouna Ndour dañ ko agressé. Kan moo ko agressé? Macky Sall, régime Macky Sall ñoo ko agressé. Depuis mu ñu rapport élection yi, mu jël position. Yéen a gis laay maanaam interview bi mu def ak doomi xaj boobu, cuuj boobu noonu, Abdou Mbow, doomi golo boobu noonu, mu naan ko amu leen droit reporter élection yi. Wax bi jeex na. Abdou Mbow naan ko xanaa dañ laa yónni, fekkee dañ laa yónni waxal. Maïmouna Ndour foo lee ko mos a gis? Gis ngeen bu leen xoolee, am na benn colonel bu fi daan toog, Jéeju xaw ma nan Jéey, colonel Jéey, man kooku sax fàtte naa ko, réer na. Mooy 8 mars, événement mars yi. Waaw, bu leen fàtte événement mars yi, colonel boobu mu fi toogoon, dama fàtte tur bi, xaw ma Jéey xaw ma ti la, man sax gisatuma ko. Bu leen ni il faut que nit ñi yeewu nekk nit. Kii ki ko agressé, bu leen ko laaj kenn. Macky Sall moo ko agressé, régime mu Macky Sall ñoo ko agressé. Ñoom ñoo fi raye, ñoo fi tëje, ñoo fi ba fi ak yelleef doomu aadama yi. Nit ñi nag ñoo war a yeewu nekk ay nit.
Naby Vision.
Na nit ñi yeewu nekk ay nit. Macky Sall fi mu ne nii, doomi jàmbur yi mu jàpp tëj ci kaso bi ba léegi nii, ñu bëri ñu war leen a bàyyi, tooñ leen. Suñu maman am, suñu maman Ami Dia, kooku ba léegi nii dafa feebar, dafa am jabar, mi ngi hôpital. Ah, ay garde pénitentiaire booy yi, bu ñu leen indi lekk, ñu jël seen loxo yi salte yooyu caqat caqati ko, yàq ceebu jàmbur bi ba nga xam nit ñi duñ ko mën a lekk. Yéen sénégalais, est-ce que ay nit ñoo fi nekk? Est-ce que ñi leen jiite ay nit lañu? Pendant ce temps tubaab bi mi ngi jàngal doomam, mi ngi koy yar, mi ngi koy teg bonne condition. Même boo fi dëkkut, foo mën a jóge, boo ñëwee ñu teg la bonne condition, yar la, ah, def si yow li ñu war a def. Mais yéen ngeen ay 99 musulmans, 70% yëpp, kenn ku nekk intérêt lay xool. Xool leen intérêt Sénégal, nu réew mi baaxee. Ñu si bëri ay naafeq leen, seen i poste ñoo leen ñor. Kañ la sénégalais di yeewu? Kii régime mu Macky Sall moo ko agressé, bu leen ko laaj kenn, am leen fitu ngeen wax ko. Seul imbécile mooy Macky Sall dans ce pays avec son régime. Doomi xaj yi ñoo fi nekk ak ay nervem ak police am ak gendarmerie di jàppaate, di rayaate, di tëjeete, di tëj. Kii depuis mu changé version, xam ngeen ni lii mënu kaa ñàkk bañ a dal. Lii nag partage leen ko, na ko ñëpp jot. Ku gën a doon doomi xaj Macky Sall amul si histoire humanité.
Salaam, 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 sama mbokki patriotes yi, ziar naa leen ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ziar sama followers yi, ñi nga xam ne lu ma def ñu suivre ko. Ñoo ngi leen di ziara bu baax, di ñëw ak yéen benn vidéo bu gàtt ci li fi joto xew ci problème mu Maïmouna Ndour Faye. Man, cela n'engage que moi. Li may wax man la engagé. Ku ci gisul sa bopp tamit noonu la, nangul naa la sa xalaat. Mais man, histoire Maïmouna Ndour Faye, awma ci ak yàq, awma ci ak defar. Léegi nag, li tax may def vidéo bi mooy dama gis ñuy def benn amalgame, di tudd Maïmouna Ndour Faye, du tudd ay élection. Ma bëgg leen a wax ne ça n'a absolument rien à voir. Corrélation boobu ñuy def, c'est diamétralement opposé. Amul lenn lenn lu mu lëkkaloo ay élection. Ñi gën a fort Maïmouna Ndour Faye dee nañ ci réew mi, juge dee na ci réew mi, teewut ay élection day am. Ñeneen ak ñeneen dee nañ ci réew mi, Maïmouna Ndour Faye deewul, Maïmouna Ndour Faye deewul. Mariama Sagna anamu? Suñu góor gu baax gu Kër Massar deewoon bërki démb.
Naby Vision.
Ñooñu lan la leen Maïmouna Ndour Faye ëppale? Li may naqarul rek mooy tweet président de la République. Man nag tontu naa ko, xaw ma ndax dina ma liir, xaw ma duma liir, loolu intéressé wu ma. Président de la République Macky Sall En tant que président, parce que moo fi président ba le deux, lu toll ne ab jam-jamu paaka xuriiku xureeku nga génn tweet, yaa ñàkk jom, yaa ñàkk rasu. 20 personnes dee bërki démb ci géej gi, waxoo dara. Saint-Louis génnuloo, amul kenn ci sa gouvernement ku génnu naqarlu loolu. Tey am ku bant xuri, paaka xuri, nga génn naan xawma nangam danañ. Tu deviens ridicule, monsieur le président de la République, tu deviens ridicule, Macky Sall. Mais lenn rek lañ lay wax, Maïmouna Ndour Faye, tu peux lui souhaiter bon rétablissement, ce que tu veux, mais bu ñu ko jël di ko méngale ak ay élections yu war a am. Élections yi, qu'il pleuve ou qu'il neige, dafay am. Suñu àq ak suñu yelleef la, dañ koy jël ba mu jeex takk. Macky Sall, pour mu lu gën a dee, yow ci sa bopp boo dee woon ay élection day am, mu jeex. Loolu moo doon vidéo bi. Ngeen xamee ko noonu. Yaa ngeen jëf.